Waaw, gis ngeen dëkk bi nu mu mel tey. Dëkk bi poussière na trop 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 trop. Waaw, xool leen poussière bi. Dëkk bi poussière na trop. Waaw, dëkk bi vraiment tey poussière na. Na gars yi jël seen précaution. Asthmatique yi, ut leen ay masque, ut leen ay masque, parce que lii situation bi damay ragal mu perdurer fii ba ay samedi la météo wax. Donc gis ngeen poussière bi nekk ci dëkk bi. Waaw, gis ngeen lii yëpp poussière la, lii yëpp poussière la. Donc na gars yi gën a jël seen précaution, surtout les asthmatiques. Waaw, masque 10 dërëm la wala 100 francs. Donc na gars yi jël seen précaution. Lii yëpp poussière la, doo gis dara tout. Lii yëpp poussière la, poussière bi baaxul, poussière bi baaxul ci asthmatique. Gis ngeen, gis ngeen. Waaw, poussière bi baaxul ci asthmatique. Donc gars yi jël leen seen précaution, jël leen seen précaution. Fii lépp a weex, lépp lépp lépp, tund wi lépp a weex, lépp. Waaw, c'est day na waar daal. Gis nga fii lamp yi sax day tàkk. Waaw, nga gis ne lamp yi sax dañ ko taal tellement fii dafa poussière bi dafa bari. Gis nga poussière bi bari na lool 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 lool, macha Allah. Sant Yàlla nag, li yëpp mbiru Yàlla la. Waaw, mooy andi ngelaw, mooy andi taw, mooy andi dënn, mooy andi lépp, lépp lu am rek Yàlla la. Waaw, poussière bi nañ ko sante Yàlla, mais nañ ci jël suñuy précaution yu wóor a wóor a wóor a wóor. Waaw, surtout pour les asthmatiques. Waaw, gis nga tund wala doo gis dara, doo gis dara, macha Allah.